Hello, salaamaaleykum. Man la Sukunda Mendy, a victim of Lamin Mbodj ak Gam Housing. Man dama start payment ak Gam Housing on the 7th April 2017. Ma complete suma payment bi on the 8th May 2018. Waaye ba léegi mënuma am suma land, mënuma am suma xaalis. Mbodj mënul maa wax dara, because after bu ma fayee ba pare, ma laajte leen kañ laay mun a jot suma documents yi, ñu ne ma after 2 weeks. Ma toog after 2 weeks, dégguma leen. Ma dem foofu noonu. Lu ma gën a jaaxal sax, dama dem ba foofu noonu, ma wax leen amuñ suma contract form bi ci seen file. Dañ am pour jël suma bos bi fii, ñu photocopy ko pour ñu mun a am suma contract form. Mu ngi nii, suma receipt yëpp ñu ngi nii intact. Léegi buñ jëlee waat ñu photocopy pour ñu mun a am suma form bi file, pour ñu dugal ko seen file bi, ñu ne ma dinañ ma call. Ma toog like for 2 to 3 months, dégguma leen. Ma demaat foofu noonu, still mënuñ maa wax dara. Soo laajtee pour meet ak Mbodj sax, dañu lay wax Mbodj nekku fa, fekk Mbodj mu ngi fa. Soo noonu laa forcé ba ma meet ak Mbodj. Mbodj mu ne ma léegi land boobu noonu du la dee wax la land bi dafa am issue. Man maa laajte suma boppa, ñu ne ma land boobu dafa am issue. Mu ne ma dina ma yóbbu Tujereng ara Bunkiling, around the late Daba Marina's compound. Ma dem foofu, ma ne ko bugguma place boobu noonu. Ma ne ko man gis nga fii doo ma wax dara, because I was living in Kunkujang, xam naa place bi nu mel. Mu ne ma Kiti. Ma laajte leen ban Kiti, ñu ne ma Kiti number 1, fekk nekkut Kiti number 1. Ma dem foofu, ma ne leen bugguma. Léegi mu ne ma dina ma jox Jalamba. Ma ne ko anyway, su nekkee foofu noonu, fu mu nekk ne dama soona jaabante bi, dinaa jël. Mu ne ma waaw, dinaa wax suma gaay yi ñu yóbbu la. Ba tey su ma waxee Lamin, mu ne ma tey suba nii ak nële. Fu mu nekk ni man dama soona ak Lamin Mbodj. Last week rek mu ne mu ma call, mu ne ma ñu meet. Meet boobu noonu, ma ne ko man soxlaw ma dara si yéen waat, soxlaw ma dara si yéen, suma xaalis laa soxla. Mu ne ma ok, dinañ seet naka la ñu meetee, ma jox la xaalis bi. Mu ne moom moo wax Friday. Mu ne ko ok, it's ok by me. Friday bi ñëw, ma call ko ba soona, Lamin Mbodj nekku di pick suma calls. Ma text ko, ma ne ko yow nga ne ma Friday ñu meet, waaye maa ngi ni di la call, faaleloo ma. Léegi uyut ma sax. Man dama soona si Lamin Mbodj, spend naa a lot. Moom daf lu ma war a fay sax. Man ma dem last time, ma ne la ñu fay ma suma xaalis, ñu ne ma half lañ may jox ak lu ma spend suma transport. Fay naa ñu bari ñu jàppale ma ay more than $5,000 ab si lu ma fay lu noonu. Lamin Mbodj war maa jox suma xaalis, ñoom ñu may toy seen toon. Fu mu nekk nii man dama bëgg a Lamin Mbodj jox ma suma xaalis, loolu rek lay ñaan. Thank you.